Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala alhaadi alamin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man tabi'a hudaahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo bi saaxibul fadila Cheikh Muhammadul Muntaqa, di ko ñaanal suñ boroom mu dëgëral ko ba lim bëgg a liggéeyal Cheikhul Xadim lépp mu defe ko ni mu ko bëggee. Tey jii nag di ñaareelu fan ci koor gi, dellu siwaat nañ ak yéen ci waxtaan yi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma moo koy amal fii ci jumaa ju mag ji, di jël ay tomb yu am solo yoo xam ne dañ koy jàngat di ko séq ak boroomi xam-xam yoo xam ne doyloo nañ seen xam-xam ci barab bii. Tey ji nag ñu jëloon tomb bu am solo ci biir tomb yooyu, muy xaqiiqatu tasawuf alxadiimi. Lan mooy dëgg-dëggi tasawuf bi nga xam ne moom la Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu doon dund ca it ca la nekkoon? Ndaxte jamono mel na noo xam ne ñu baree bari xëy na ñi ngi yëngu ci tasawuf ba ku ñu laaj dangay wax ne man ab suufiyu laa. Boo ko waxee ba noppi itam, mën naa am xëy na buñ la laajee doo xam dëggi dëggi lan mooy tasawuf, te mënees na laa askanele ci sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu. Kon jaadu na buñ doonee ay suufi yu ba noppi ca askanoo ci sëñ bi, ñu xam tasawuf bi nga xam ne moom la sëñ bi doon dund dëgg-dëgg, ndax xam gi mooy tax ñu mën a roy fam nekkoon, mooy tax nam ko daan dunde ñu mën ko dunde noonu. Ki ñu war a defal waxtaan wi nag di Sëriñ Afiya Ñang, di ku ñu miin ci taxaw yu mel nii, di ku ñu miin ci jataay bi itam. Yaakaar naa jamono ju nekk ci koor yi jàll dangeen ko fi gis muy taxawee waxtaan yi. Ñu koy sant bu baax itam ci jàppandal gi nga xam ne jàppandal na ko boppam ba jataay yi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma da koy def ngir di ko dundalee koor gi, mu bokk ci ñi koy taxawe. Kon xam naa du ñu guddal ci ubbi gi, dañ koy daal di jox rek mu dugg ci biir waxtaan wi, ngir lim waajal xëy na mën naa am lu xaw a bari la lool, ngir nit ñi gën cee mën a jariñu ba nga xam ne lim waajal lépp dina ko mën a indi. Bu ko defee sëriñ bi, kon dañ lay jox nga Dugg ci biir waxtaan wi. Kon bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai walmursalin, sayidina mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin altahirin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi di weeru koor, di ñaan sunu Boroom ni ci duggee ci bismillahi rahmaani rahim, ñu génne ci noonu ci alhamdulilahi rabbil alamin, te li ñu ci sant ñu góorgóorlu ci kem kàttan jooxe ko. Suñu Boroom may ñu ci ak wér ak kàttan ak ki jàpp ndal ak tawfiq bañ man koo taxawe, te lañ ci séentu ci ay yiw ki tuyaaba ak i njariñ yu dellu ci xeet wi lépp, ñu defal ci lu koy jot. Di ziyaara bu baax a baax kilifa gu mag gi, Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan Yàlla yàggal ko ci sunu kanam te wéral ko, kattanal ko ba mboolem li mu yéene liggéey ci lislaam lépp mu def ci lu koy jot. Di ziyaara kilifa diine yépp, di leen ñaanal taxawaay yu demee noonu. Gannaaw loolu, ni ko sëñ Asan waxee, maa ngi njëkk a sant daayiratu Muqaddamatul Xidma, di leen jaajëfal ci taxawaay yu am solo yi ñuy taxawee ci xam-xam ak yeete ak taxawu barab bii ba mu man di ba ñi fi ñëw di fi jaamu si Borom bi subhanahu wa taala mën a dëppoog anam ga ñu sàkku ca ñoom, ndax ñu mën leen nangul. Rafet seen taxawaay bu baax, di ñaan Yàlla dolli leen kattan, dolli leen a aar itam, musal leen ci mboolem ndog yi ak gàllankoor yépp. Di nuyu baax Sëriñ Afiya mi nga xam ne moo ne ci bopp bi, di nuyu mbokk yi fi teew yépp nag, di leen ziyaara, di leen ndokkeel. Ni mu ko waxee, kon tomb bi ñu bëgg a waxtaane mooy dëgg-dëggi tasawuf bi sëriñ bi doon dund, Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, bi mu doon dund te doon ko dundal. Waxtaan wi nag dana am ak njàlbeen ak ubbi, li ñu tudde muqaddima. Danañ ci wax ñaari tomb. Tomb bu njëkk bi mooy fi sëriñ bi fekkoon jamono fii ci réewum Sénégal, waxtu wa nga xamee ne ca la doon yëkkati woote bi lislaamam bu réy ba mu woote woon, bañ di ko waxtaane tey jii, fi mu fekkoon réew mi ci joojo jamono. Loolu dañ ko wax ci ubbiteel waxtaan wi, ndax dana am solo ci biir waxtaan wi. Ñaareel bi mooy tasawuf bi ñuy waxtaane, soloom ak wàccuwaayam bi mu am ci biir woote Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Kon ci ñaar tomb yooyu la ñuy bëgg a wax ci muqaddima bi, incha Allah. Bu ñu duggee nag ci xolu waxtaan wi, dañ koy séddale ñetti tomb akub tënk bu koy tëj. Tomb bi njëkk ci ñetti tomb yi mooy tasawuf ci biir taalifi Sëriñ Tuubaa yi. Waaw, bu tasawuf ni mu ñëwee, ni sëriñ bi wanee tasawuf, ni mu ko jàngalee, ni mu ko leerale ci biir ay mbindam. Tomb ñaareel bi mooy ni mu ko jëmmale ci jëfi boppam. Ñetteel bi mooy ni mu ko jëmmale ci biir taalibe yi nga xam ne, ci taalibe yi nga xam ne ñoom la doon yar, ñu àndoon ak moom, te ñooñu ñooy royukaayu képp ku war a doon ku dikk di taalibe bu topp yoonu sëriñ bi ci biir lislaam. Bu defee nag, bu jógee ci tomb boobu nag, ñu doog a tënk tënk boo xam ne mën nañoo jox xalaat ci lan mooy dëgg-dëggi tasawufu Cheikh Al Xadim radiyallahu anhu. Sëriñ bi mi ngi feeñ jamono ci Atum 1270 ci gàddaay gi, dëkkaale boroomam wuy ji ko ci atum 1346, maanaam ci mujjug xarnu ñetteel bi ak njëlbeenu xarnu ñeenteel bi ci gàddaay gi, tolloog mujjug fukkeelu xarnu ak juróom-ñeent ak ñaar fukkeelu xarnu. Ci taarixub gane àdduna yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Diggante boobu nag, réew mi ñu nekk di ko wax Sénégal, booba ni mu meloon wute na ni mu mel léegi, ndax booba tuddagul Sénégal. Tur wi ñu ko jox léegi ak digg yi mu am ci jamono jii nii, boobee loola amagul woon. Booba ay réew réewaan yu bari ñoo nekkoon ci Sénégal, ñoo dajaloo woon. Dex gi ñuy wax Sénégal ëmb leen. Mën cee tudd Kajoor, mën cee tudd Bawal, mën cee tudd Njaambur, mën cee tudd Casamance, mën cee tudd Bundu, mën cee tudd feneen ak feneen. Lenn benn barab bu ci nekk dafa doonoon réewum boppam, mu amoon buuri boppam ak seen doxaliin ak seeni aada ak seeni cosaan, am seen digi bopp yoo xam ne dañ koy seq ak ñeneen. Nga xam ne kon nekkutoon menn réew mu ànd nekk benn, nekk ci genn kilifteef. Kon noonu la réew mi tëdde woon, kon wute nag léegi ci googu wàll. Booba itam ci jamono jooju muy feeñ bay woote, fekkoon na ñetti doole yu mag a mag ñoo nekkoon di jaamaarloo ci pàkk bi ñuy tudde tey Sénégal. Mooy ñi fi nekkoon bu njëkk te daan dooni buur, yoroon kilifteefu nit ñi ci wàllu àdduna, ñu leen daan wooye ceddo yi. Doole lañu woon ju amoon, yu fi nekkoon, doon téye li mu yor, di ko aar, di bañ it mu rëcc ko. Ak doole joo xam ne ñi nga xam ne ñoo nekkoon ay jullit, mbooloom jullit mi fi nekkoon ak seen njiit ya leen doon jiite, lislaam ak kilifaam, ñoom it doole lañu woon ju fi nekkoon, joo xam ne booba seen doole bariwutoon lool. Mën nañoo wax ne doole yi ci des ñoo leen ëppoon, waaye teewut doole ji fi nekkoon la, joo xam ne kenn mënu ko woon a réere. Moom it mu bëgg a yaatu, bëgg a tasaare woote lislaam, ba noppi bëgg a aar boppam itam, aar it diineem. Nekk kon doole joo xam ne loolu mu bëgg, ñu ko séqal bëgguñu woon loolu mel noonu am. Amaat yeneen doole nag ju jóge ci bitti, joo xam ne moom da doon wër réew yi di ko not, di ko dugal ci kilifteefam, muy nit ñu weex tubaab ya jóge woon ca Tugal, di not réew yi. Jamono jooju fekk ñu yàgg Sénégal lool, di fi yaxantu, ba yegg nag ci bëgg a àgg ci nag, bëgg nag not réew mi, bañ a teyam ci yaxantu, xanaa bëgg nag téye réew mi, fab koom-koom bi di ko jariñoo nañ ko bëggee, nit ñëpp nekk ci seeni waaw di ci wéy ba liñ bëgg ñu koy am ni ñu ko bëggee te mu bañ a tee jeex. Doole jooju itam nekkaat fi moom it te am te rëyoon lool. Ñetti doole yi kon ñoo fi nekkoon doon jaamaarloo. Loolu jaamaarloo yu metti yooyu juróon na ay fitna yu tara tara tar yoo xam ne taxoon na nit ñi amul woon jàmm. Xeex yi dafa bari woon lool. Lay juddoo ci xeex, ci fitna, ci bakkan yu rot, Ak alal ji yàqu ak ñàkk dal guy am, nit ñi duñ tala jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu jaar yoon, duñ tala liggéey, duñ tala dund dunduk mbooloo gu dal. Yooyu yëpp doon ay fitna yoo xam ne juddu woon na ngir jaamaarloo gi nga xam ne doole yooyu doon nañ ko jaamaarloo. Xam ngeen ne ceddo yi doon nañ jaamaarloo ci seen biir ñoom, kenn ku nekk bëgg a aar sa bopp, léeg-léeg nga bëgg a sax nangu sa moomeelu moroom boole ko ci sa moomeel. Kon ci diggante réew yi seen bopp daanañ xeex, ñu daan tudde ay réew ci biir, daanañ jaamaarloo ci seen bopp ngir bëgg a notante. Mel réew mi ci boppam itam ña war a falu ci biir réew mi daanañ jaamaarloo ñoom ci biir seen biir, ndax deret ji war a falu ju nekk, néeg bu war a falu bu nekk, néeg yooyu falu ñu jàpp ne war nañoo falu, mën nañoo limu, te ku nekk da ngay bëgg a falu, jàpp ne sa morom gënuñu ca yey. Ay jaamaarloo daana am ci biir mel réew mi ngir xëccoo ca nguur. Waaye jaamaarloo doon na am nag ci seen digganteeg jullit yi nga xam ne dañ leen daan not, di leen bundu xataal, di leen fitnaal, te dara taxul lu weesu rek jàpp ne bu ñu àggee fa ñu war a àgg, boo tuut ñoom ñi seen cër bi ñu am danañ ko ñàkk. Ñu jàmmaarloog jullit yi itam. Waaye ceddo yooyu doon nañ jaamaarloog doole ji fi ñëwaatoon ginnaaw bi, doole tubaab bi. Ceddo yi kon doon nañ jaamaarloog tubaab bi, ndax tubaab bi daa bëggoon a not réew mi, te booba ñoom jàpp nañ ni réew mi seeni moomeel la, ñoo ko war a aar. Waaye tubaab bi daana jaamaarloog jeneen doole ji muy jullit yi, lislaam bi, ndax booba it moom jàppoon na ne gàllankoor bi gën a rëy ci lu ko mën a yàqal mooy lislaam ju dëgër ju tasaaroo ci réew mi. Kon jaamaarloo yu bari yu xeetu moo amoon ci biir réew mi ci jamono, jur fitna yu metti ak jaxasoo. Loolu nag taxoon na yàqu gu rëy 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 amoon na ci biir réew mi, jikko yi yàqu, jikko yi ñu bari seen jikko yàqu, ñu bari seeni pas-pas yolom, ñu bari itam dëgmal àdduna lool di ko sàkku. Réer gi itam yaatu lool, tasaaroo ak bidaa yi, mooy yi sos dugal ko ci diine te bokku ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tumuranke. Yooyu yëpp doonoon ay jafe-jafe yu baree bari yoo xam ne jamono yi sëriñ bi feeñ ba tàmbalee woote wootem bi, jafe-jafe yëpp fekkoon na ko ci biir réew mi. Mu mel ni ñetti taxawaay, maanaam ñetti yitte ñu ngi woon ci kanamam, yoo xam ne yëpp dañoo bëggoon mu taxawe ko. Mooy lislaam bi ci boppam soxla woon na ku ko aar, lu aar lislaam bi ba mu ñoŋ, defaraat pas-pas yi, defaraat jikko yi, jubbantiwaat doxalin yi ak ni ñuy jaamoo Yàlla ba mu dëppook na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon. Kon diine ji ci boppam ñu ngi ko doon xaar, di séentu mu liggéeyal ko, yeesal ko. Waaye réew mi itam mi ngi ko doon xaar ngir bëggoon ku ko xettali ci noteel gi nga xam ne moom lañ ko doon not si, muy noteel bu jóge ci bitti, ci bitti. Waaye itam nit ñi itam yàqute gi nga xam ne amoon na ba nit ñi amuñu jàmm, koom-koom bi daanu, nit ñi talatuñu jaamu Yàlla, maanaam mbooloom mi dëkk ci biir réew mi daal seen dundin sooxe lool, tumuranke. Ñu ngi doon séentu ku leen delloosiwaat ñu am jàmm, amuk dal, liggéeyaat, wóoluwaat seen bopp ba mën a dox ba tolloog yeneen xeet yi nga xam ne ñoom lañ bokkal àdduna. Lii lépp di ay taxawaay yoo xam ne ñu ngi ko doon séentu ci moom, te loolu yépp nekk lu ñu waajal ci biir ab wooteem ngir mu taxawe ko. Woote bi nag, woote Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu, boroom xam-xam yi gëstu Buñ ko dee xamle, dañuy wute lool ci niñ koy xamlee. Ku nekk ak na nga jàpp ne na nga koy wanee ak na nga koy xamlee. Waaye defe naa yooyu yëpp nag dara du ci gën a wér la nga xam ne moom la waxal boppam ne loola la indi, loola lay def, loolaa ci gën a wér. Ñi ngi jàpp ne incha Allah ci xamle gi ñuy bëgg a xamle wooteem bi dana sukkandiku ci moom ci boppam ni mu ko xamle. Woote Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moom lañu mujj di ko wooyee yoonu murit. Woote boobu mooy woote bi nga xam ne ma ngi ko yëkkati, siiwal ko ca Mbàkke Kajoor ci mujjug atum 1300 ak, ci mujjug atum 1300 ak njëlbéenug atum 1301 ca Mbàkke Kajoor. Nga xam ne ca la taxaw siiwal woote ba, wax ko ca kaw ba ñépp dégg ko. Donte am na doxin moom daa doxe wu ñu xam ne kii am na fu mu jëm, am na lu mu bëgg, am na ñu ci bëgg a àndal itam, waaye foofu la ko fësale nag, siiwal ko. Woote boobee mu yeesal ca sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam mu jàngalewaat ci lislaam njàngalin wu ñu dëppalee na ko Yàlla yónni woon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngalee woon. Jàngale moo xam dañ koy jëfe nañ ko daa jëfe ca waxtu wa nga xamee ne ko Yàlla yónni woon noonu lañ ko daa jëfee. Nga xam ne kon yeesalaat lislaam pas-pas, ci wàllu pas-pas, ba mu dëppoog pas-pas bi dëppoog pas-pas ya nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngaloon saxaaba ya ñu nekkoon ca, gaa yi salafu saalih roy leen ca, del jàngalaat ñi bay pas-pas yooyu nekkaat ci ñoom, lépp lu ca bokkul ñu génne ko ci. Jàngalaat leen jaamu Yàlla ba li ñuy def lu ñuy dëppale ko sunna Yonent bi di ko def, muy lu leen digal, moo xam ndigal la day sax, day wér ni lii ñuy def du bidaa, lu Yàlla digle la, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle la ko, ñu door koo def, te buñ koy def it ñu di ko defee nañ ko santaanee. Bu ko defee itam njàngale moo xam itam day làmboo yeesal goo xam day làmboo itam defar jikko yi ba mel ni jikko yi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne moom laa damaa dikk ngir mottali ko. Innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Kon yeesal lislaam, te lislaam ju wér mooy ju dëppoog sunnas Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon mooy woote boobu nga xam ne yeesal na ca lislaam, jàngale ca sunnas Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lépp, ci xaaji diine yépp. Di woote boo xam ne it ci la yeesalaate yoonu gaa yu baax yu njëkk ya, maanaam ci la yeesalaate tasawuf. Tasawuf bi nga xam ne ci jooju jamono tur wi moo fi ëppoon doole jëf ji, jëmm ji. Tur wi moo fi ëppoon doole jëmm ji. Mu ñëw dundalaat ko, yeesalaat ko, jàngalewaat ko, jëfe ko, yare ca. Kon ci woote boobu kon yeesal na ci tasawuf, ni mu ci yeesale sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te tasawuf mënee su koo génne ci biir sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy woote boo xam ne ëmb na yoon ni nit di def ba àgg ci boroom, jege ko. Nit ni muy def ba àgg ba jege boroomam, xam ko, am ngërëmam, ni nit def ba am loolu, woote bi ëmb na ko, ëmb na ko, mooy li ñu tuddee tariqa. Ëmb na ni ñuy def ba defar am réew, ba koom-koom ba ka dox bu baax, ba yegg fañ ko yaakaare, jàmm ja matale, déggoo am ca biir waa réew ma, dundin wa jaar yoon, kilifteef ga ñu di ko yor ci yorin wu jaar yoon. Loolu woote bi làmboo na, làmboo na itam loolu. Kon woote la boo xam ne dafa yaatu, matale, ëmb lépp loo xam ne dundu doomu aadama yittewoo na ko, te lislaam ñëwoon ngir Wan ca doomu aadama aw yoon. Woote bi làmboo na fànn yooyu yëpp. Kon woote bu yaatoo yaatu la, boo xam ne du woote bu xat, du woote bu ñuy jàppe jël benn xaaj ci diine ji rek tudde ko woote bi. Kon noonu la ñuy waxe woote bi. Loolu nag am na ci firnde. Boo delloo ci mbindam moom ci boppam moo wax ne: diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Diine ju dul lislaam, ku ca nekkit yaa ca nekk, waaye Yàlla moom jàppewu la ku ko nekkal, ku ne ci diineem. Mu ne nag diine jooju la yeesal. Bi Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu lgarra wa inni ahmadu. Ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa fas yéene Yàlla, ay ñaane Yàlla dimbali ma, ma fas yéene yeesal sunnaam su leer si. Gis nga fee wax na fi ne lislaam jëpp la yeesal, fii ne sunna si la yeesal, te mooy lislaam ju dëppoog na ko yonent bi jàngalee sallallahu alayhi wa sallam. Mu waxaat ne: ujaddidu tawxida wal furuu'a maa tasawufin xawat buruu'a. Dama fas yéene yeesal tawxiid, pas-pas yi nit ñi, yeesal ba mu dëppoog na, ba mu mel na mu war a mel, yeesal ni ñuy jaamoo Yàlla ba mu dëppoog na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane, daa ko defee noona. Waaye yeesal yoonu tasawuf, te mooy xam-xam bi nga xam ne moom xam-xam bu kawe la, bu am daraja, boo xam ne raw na xam-xam yi nga xam ne yépp boolewuñ ko ca. Kon foofu tudd na fi yeesal tawxiid, tudd na fi yeesal fiq, tudd na fi yeesal tasawuf. Tënk na ko nag feneen ci ñaari tomb ne: ujaddidu shariata al mutahara insha maa al xaqiqati al munawwara. Damaa fas yéene yeesal sharia al mutahara, sharia boo xam daa sell ba dara ci bidaa raxu ca, waaye fas na maa yéene yeesal tam xaqiqa, te mooy rafetal sharia bo lii rafetal sharia boobu ci pas-pas ak i jëf. Kon nii la wane wootem bi, noonu la ko xamlee. Ci biir loolu, bu ñu bëggee xam kon wàccuwaay bi tasawuf am ci biir wooteb sëriñ bi, dañuy bëgg a njëkk a xam rek luy tasawuf ci boppam ci tënk. Tasawuf, baat bi wax ji bari na ci. Moom ci boppam mooy lan, wax ji bari na ci. Waaye mënees naa jàpp rek ne tasawuf daal ab léeg-léeg ñu wax ko jublu ci ab xam-xam, léeg-léeg ñu wax ko jublu ci jëf ak doxiin, léeg-léeg ñu wax ko jublu ci melokaan wu nit di mel. Bu ko defee su boobaa kon ñett yépp ngay boole mu tudd tasawuf. Xam-xam bi nga xam ne mooy jàngal nit ni muy gëme Yàlla, gëm Yàlla gu wér, moom la ñuy tudde tawxiid. Xam-xam bi jàngal nit ni muy jaamoo Yàlla, jaamu Yàlla gu wér, la ñuy tudde fiq. Gëm Yàlla mooy liimaan, jaamu Yàlla mooy topp Yàlla, mooy topp Yàlla ci cër mooy lislaam. Waaye des na beneen xaaj mooy lixsaan, te mooy rafetal gëm Yàlla gi ak rafetal topp Yàlla gi. Xam-xam bi jàngal nit yoon wi muy jaar ba ak gëm Yàllaam rafet, mat sëkk, dëgër, ak topp Yàllaam mat sëkk, rafet, mat, sell. Xam-xam bi jàngal nit ki ni muy def ba mel ba loolu am moo tudd lixsaan. Kon foofu xam tasawuf xam-xam la buy jàngal nit nu muy def ba yoon wi war a jaar ba tawxiitam rafet ak jaamu Yàllaam, ay jëfam rafet. Foofa xam-xam foofu tawxiit xam-xam la fi tudd. Xam-xam boobu sëriñ bi wax ne moom lay junj ne: wantabi fi anna diinallaahi aqsaamuhu jiimun bi shibaahi, awaluha al imaanu wal islaamu, baadahuma al ixsaanu laa tanaamu, fa awwalun yasixu bi tawxiidi wa thani bi tafaquhi alxamiidi wa sixatu salisi bi tasawufi, fal jamu waajibun bila tawaqufi. Mu ne diine ñetti xaaj la: gëm Yàlla ci sa xol, di ko jaamu ci say cër, te rafetal gëm ga ak jaamu ga. Gëm Yàlla ci xol, nee na balaa wér nit ki jàng xam-xam bu ñu wooyee tawxiid, mooy bi lay jàngal noo wéetale Yàlla noo ak ya ca aju. Nee na topp Yàlla ci cër, jaamu Yàlla, balaa wér da ngay jàng xam-xam bi ñuy tuddee fiq, mooy bi lay xamal atte yi ak lu ci nekk noo ko war a defee ak bu yàqoo noo koy defaree, ak atte yi ca aju, jëflante ya ak ya ca yëpp. Mu ne loolu fiq, xam-xam bi koy jàngale mooy fiq. Mu ne xam-xam biy jàngale nag rafetal mooy tasawuf. Mu ne kon dañoo war a boole xam-xam lañ ko fi tuddee. Waaye nag bu ñu bëggee jaar ci yoon ba yegg ci rafetal googu, ba mën a rafetal, ba rafetal googu mën a sotti, jëf ya, maanaam doxin wa, jëf yi nit ko war a def ba rafetal, ba mën a rafetal jëf yooyee la ñuy tuddee tasawuf ba tey. Kon foofu boobaa foofa tasawuf jëf la fa. Waaye itam bu nit ki xamee yoon woowu, jëfe ko ba am ca lam ca war a am, ba loola def jeexit jam war a bàyyi ci xolam, bàyyi ko ci cëram, bàyyi ko ci jikkoon ak melokaanam, ñu mën koo tuddee ab suufi. Su boobaa melokaan woowee muy xaal dañ koy tuddee ba tey tasawuf. Kon tasawuf ilmun wa amalun wa xaalun. Kon loolu mooy xam rek tasawuf. Tasawuf nag lu wér la ci diine, ci Alquran ak sunna, maanaam xam-xam, maanaam lu sax la loo xam ne lu bokk ci diine, lu ci mënta ñàkk, loo xam ne kenn ku xam diine mënu ko cee génne. Tegtal bi ci wax rek ci gàttal mooy xadiisu Jibril ba, xadiis bu gudd boobu nga xam ne ñu bari mokkal nañ ko, mu ñëw ci Muslim. Ba Seydina Jibril ñëwee yor melokaanu nit waa koo xam ne wax na màndarga ya nam mel, mu ñëw mel ni gan, waaye kenn xamu ko fi, waaye ni nit ku ne ci tukki, ndax jeexiti coono tukki nekkul ci moom, waaye kenn xamu ko fi. Mu ñëw ba ak si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daal di toog, fab ay bëtuwam sësale ko ci bëtuwam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fab ay loxoom teg ko ci pooji Yonent bi, di ko laaj ay laaj, laaj ko lan mooy topp Yàlla, mu wax ko ko. Mu laaj ko lan mooy gëm Yàlla, mu wax ko ko. Mu laaj ko lan mooy rafetal, mu wax ko ko. Mu laaj ko kañ la saa di taxaw, mu ne ko tanewuma la ci. Mu ne ko lan mooy ay tegtal yoone ne mi ngi bëgg a jege si, mu wax ko ko. Mu daal koy tàggu, te fekk na ba mu koy laaj nag lépp lu mu ko laaj, bu ko ne bu ko waxee mu ne ko wax nga dëgg. Gaa ñi toogoon nag ñëpp waaru, kii moom mi ngi laaj, suñ ko waxee mu ne, buñ ko tontee mu ne wax nga dëgg, mel ni li ñuy laaj da koo xamoon ba noppi. Ba mu jógee bay dem, ba mu tàggoo, Yonent bi, Sidna Omar nee na Yonent bi neñu: "Ndax xam ngeen kii dikkoon di leen di wax ak man ku mu doon?" Ñu ne ko déedéet. Mu ne mooy Jibril, daa dikkoon di leen jàngal seen diine. Kon diine ji, ni ko Yonent bi, ni ko Sidna Jibril jàng laaj Yonent mu tontoo ko noona, mooy diine ji ñetti xaaj la: gëm Yàlla ci sab xol, di ko topp ci say cër, te di ko rafetal nag, tey rafetal gëm gi ak topp gi, mooy lihsaan. Gëm Yàlla boobu am na xam-xam bu koy jàngale, mooy liimaan, tawxiid. Topp Yàlla gi am xam bu jàng fiq, rafetal gi warut mën a ñàkk xam-xam bu koy jàngale ak yoon wi ñuy jaar bu mën koo jëfee. Looloo nag mooy tasawuf. Kon sax na bu wér-wér ci Alquran, ci sunna, te bu saxee ci sunna sax na ci Alquran, ndax Yonent bi lépp Yàlla nee nañu: "Wa ma ataakum rasul fa xuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu." Te lépp lu mu wax ci lixsaan ji, baatu lixsaan bii mu wax ci xadis bi ñëw na ci Alquran ay yoon yoon, Yàlla di tagg ñi ko mel. Kon lu sax la ci Alquran ak ci sunna. Kon loolu lañ doon wax ci tasawuf mooy lan ak tegtal biñ ci sukkandiku ci wéeram ci Alquran ak sunna. Wàccuwaay bi mu am nag ci wooteb Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu, dañu naan tasawuf am lu am solo lool la ci biir wooteb sëriñ bi. Wàccuwaay bi mu ci am ak solo si moo waral ñu dem ba woote bépp ñu def ko tasawuf far. Woote bépp ñu far ko def woote tasawuf, jàpp ne tasawuf rekk la woote.
Lu dul tasawuf bokkul ci wooteem. Ba tax na woote bi ñu tudde ko tariqa, ñi ci nekk ñu tudde leen muridiin, di wax tariqatul muridiin. Loolu fés gu mu fés ci biir wooteem ak firndewu gi ci firndewu ak ñi ci nekk, moom ci boppam mook ñi mu àndal, dund guñ ko dund mu ba ràññiku ci lool, moo waral ñu tuddee woote bi dem ba ñu far ko moomalee tasawuf, ñi ci nekk far ñu far leen tuddee waa tasawuf. Kon wàccuwaay bu kawe kawe la am ci biir woote bi. Waaye nag bu fekkee dañoo dellu nag ci yoonu jàngale rek nag, di wax ci wàllu jàngale, dañu naan woote bi du tasawuf kese. Tasawuf ab xaaj la ci biir woote bi, ab xaaj la ci biir woote bi. Woote bi dafa yeesal, maanaam tawxiid a ngi ci biir, fiq a ngi ci biir. Waaw, tasawuf nag door a ñëw mottali leen, sellal leen. Kon ab xaaj la, mooy benn xaaj la ci ñetti xaaj yi nga xam ne moo ëmb woote bi. Kon lu am wàccuwaay lool la ci biir woote bi, ndax moom la sëriñ bi jëfandikoo ba def ko muy jumtukaay boo xam ne ci la jaar ba lim sottal, mu sottal ko ci kàttanu Yàlla ak ndimbalam. Bu ñëwee nag ci xolub waxtaan wi, dañ koy séddale ñetti xaaj bi ma ko waxee woon. Xaaj bu njëkk bi mooy tasawuf bii ñu wax nii, nan la ñëwee ci mbindum sëriñ bi. Sëriñ bi dafa wane tasawuf ñetti yoon. Da ko wane ci mbind, wane ko ci jëfi boppam, jëfloo ko ay nit, maanaam yar ci ay nit, tàggat leen ci bañ jëmmal ko. Moo tax bu ñu bëggee xam tasawuf sëriñ bi, faaw ñu xool ko ci ñetti barab yépp. Dañ ko xool ci mbind mi, xool ko ci jëfi boppam ji, xool ko ci melaw taalibeem yi. Bu dee ci mbindam, mbindum sëriñ bi dafa yaatu lool lool te bari. Néewaana ci taarix ku bind lu bare ni mu bind, li mu bind yaatoo ni mu yaatoo. Kon taalifi sëriñ bi dafa yaatu lool, bari ay fànn. Kon lépp lu sëriñ bind rek ci ay moom ay taalifam la. Am na loo xam ne nag way la, am ci lu nekk wesar, am ci lu jëm ci jàngale xam-xam, xam-xamu tawxiid, am lu jëm ci jàngale xam-xamu fiq, am lu jëm ci jàngale xam-xamu tasawuf, am lu jëm ci déeyaale boroomam, wéetal ko ak jaamu ko, am lu jëm ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ko ñaanal ci ay taalif, muy di julli ci moom, am lu jëm ci ay ndénkaan yu muy dénk mbooloom jullit ñi, mbooloom taalibe yi, ak ay benn benn yi soxla ci moom ay ndénkaan, ak ay tontu yoo xam da ko tontu ay laaj yu ñu ko daa laaj ci diine, ak ay bataaxel yu mu daa bindante ki nit, xam-xam di ca feeñ ak njub. Yooyu yëpp kon bu ñu ko boolee mooy ay taalifam. Bu ko defee nag, bu ñëwee nag kon wàllu tasawuf kon ak wàll la ci biiri taalifam, moo xam ne dafay ñu xool kon tasawuf ci biir taalifi sëriñ bi. Tasawuf ci biir taalifi sëriñ bi, mën nañ koo gis ci ñetti anam. Anam bu njëkk bi mooy dafa gaaral tasawuf, maanaam daa indi tasawuf bépp bi nga xam ne mooy tasawuf bi dëppook sunna. Xam ngeen ne ci lislaam ji, xaaji lislaam yépp, xaaj bu ci nekk am na ca mbooloo moo xam ne dañoo góorgóorlu jéem a tënku ci na ko yonent bi jàngale woon ci wàllu tawxiid. Am na tawxiitu ahlu sunna. Bu dee ci fiq, am na ngiri ahlu sunna. Bu dee ci tasawuf, am na tasawufu ahlu sunna. Sëriñ bi li nga xamee ne ci wàllu pas-pas, ci wàllu tawxiid, ci ngirum waa sunna la nekk, te ci moom la jàngale, ci la woote. Ci wàllu fiq, ci benn ngir ci ngiri waa sunna, muy ngir Imam Malik, ci la tënk Ci la tënkuloo taalibe yi. Naka noonu ci tasawuf itam, ci menn ngir ci ngëri tasawuf yi, muy ngirum Junayd, ndax am na yeneen ngir itam nag ci tasawuf ci yoo xam ne dëppoo na ak sunna, ngëri sunna, ngëri tasawuf sunna yoo xam ne bokkut ak bu Junayd am na itam nag, ni mu amee ci fiq noonu la amee ci tasawuf. Waaye tasawuf sunna bi nga xam ne nag ci la sëriñ bi taalif li ëpp ci taalif, yar ci lépp ci ñu yar, mooy tasawuf bi nga xam ne ña ngay dellu ñoom ci Junayd, imaam Junayd. Tasawuf boobu jàngale na ko kon ci ñetti fànn. Bu njëkk bi mooy andi na ko ca nam gën a yaatoo, andi na ko ca nam gën a yaatoo, nga xam tasawuf bépp la jàngale rek, xalaat yi ci nekk, wuute gi am ci biir boroom xam-xam yi, lépp mu indi ko rek, te waxula ci nag te taxawaayam, dalaa indil lépp rek. Waaw, bu dee ponk yi dañ cee wuute, ñii dañ naan ponk tasawuf mooy nangam ak nangam nangam, keneen dikk ne déedéet, ponk yi nangam ak nangam la, keneen ne déedéet, ponk yi nangam ak nangam la, ñii ne usul yi mooy nangam ak nangam, ñii ne déedéet, nangam ak nangam, ñii ne nangam ak nangam, lawaasim yi, xawaayid yi, li mel noonu, lu ci nekk ay wuute yu bari da caa am. Moom nag andi na la lu baree ba te yaatu ci biir xam-xam boobu, nga xam daa indi tasawuf rek, ni ci tasawuf boobu nga xam ne moom mooy tasawuf ahlu mazhab Junayd, tarixa Junayd ci tasawuf, da koy jàngale ci nam gën a yaatoo ak xalaat ya la muy na xalaat yi gën a bare gën naa wute, indee na ko noona. Loola danga ko fekk ci yenn taalifam yi, lu mel ni ki Maxaaliqu Niiraan, lu mel ni ki Munawwir, lu mel ni ki jawaabu Sëriñ Pakala, ak yeneen ak yeneen. Da caa indi tasawuf boo xam ne wax yu wuute ak xalaat yu wuute ak gisin yu wuute la ca dajale, te indi te nag moom attewul, da ko indi noonu rek, bàyyi la yow nga xool. Kon indee na ko noonu ci biir taalifam, nga xam ne booy gëstukat rek bu bëgg a yaatal, bëgg a dajal, indil na la madda bi, indil na la ko, nga fekk ko ci biir téere, mën koo jàng, door a xool nag yow sa taxawaayu bopp ak sa déggu bopp ak noo cay def. Noonu la ko njëkk a indee. Dellu ko indiwaat, tënk ko, tënk tasawuf, nga xam ne daal wuute yooyu yëpp, maanaam ñi jàngale tasawuf ñëpp nag, li nga xam ne moom buñ doon tënk ñoom ñëpp daje nañ ca, nga xam mooy xulaasa ba, tënkub tasawuf, te indi na ko moom itam, tënk ko ci benn téere muy Masaalikul Jinaan. Nga xam tasawuf sunni bi sukkandiku tarixa Junayd, andi na ko ci Masaalikul Jinaan, tënk ko nag, nga xam ne boo ko jàngee mel nga ni tasawuf booba yépp xam nga ko, dajal nga ko. Moo tax muy wax ci mujj ga naan: qad ixtawa tasfiyat alqulubi wa ma ata is fihi ma min xikami tasawufi yakaad yuxni an jamii suxufi. Mu ne téere bii di Masaalikul Jinaan, li ci nekk ci xam-xam yi tasawuf, boo ko peegee xaw naa doy ba du jar ngay jàngaat yeneen téere, ndax tënk na ko. Loolu la wax ci mujj ci njëlbéen ga, mu ne ginnaaw bu mu waxee tasawuf ne: wajadtuhu qad sanafa al axbaaru fiihi dafaatira laha asraaru. Fekkoon naa boroom xam-xam yi taalif ci ay téere yu bari bare bari, daal di wax ne Ba du la gàllankoor. Muy benn. Ñaareel ba moo mu ne da nga fexe nag ba not sa bakkan, maanaam not loolu yaa ngi koy defee ci jihaadu nafsi, not sa bakkan. Ci ngay mën a amee sidqu tawajjuh ilallah, mën a mucc ci gàllankoor yi dox sa digganteeg jaamu Yàlla. Ñaareel ba mooy da ngay laabal sab xol, da ngay laabal sab xol, génne ci lépp luy ab safaan, laabal say cër, teqale ko lépp lu di ak mooy, defar say jikko, génne ci lépp luy jikko ju ñaaw. Muy ñaar. Ñetteel ba nag mooy da ngay def ci sa jëmm melokaan yu baax yépp ak teggin yu rafet yépp ak lépp lu di mat nga def ko ci sa bopp. Moo tax téere mu def ko ñetti bunt. Bunt bu njëkk bi nooy def ba mucc ci gàllankoor yi bindeef yi, bu ñaareel bi nooy def ba sellal sa xol mucc ci bon bon yi, ñetteel bi nooy def ba melokaan yu baax yépp nekk ci yow. Foofa kon tënk na fa yoonu tarbiya. Waaye am na feneen foo xam ne jëf ji la fa tënk, maanaam boo jógoon ginnaaw lii mooy xam-xam bi, lii ma wax nii mooy xam-xam bi, yoon wi ñu rëdd nii rek ci kaw kayit bi, nga xam ne da nga ci xam ne yoon wi fii la tàmbalee, jaar fi, jaar fi ba àgg fële. Waaye bu dee loolu nooy jaare ci kaw yoon wi nag, loolu ñu tuddee sóobu, muy suluk, wëlbati ko tënkaat ko moom ci beneen téere, mooy ci xoqa tënk ku jóg bëgg a dem ca Yàlla, àgg ca moom, fooy jaar, nooy def, yan jëf nga war a def, loola jàngale na ko, ak boo àggee ci Yàlla nooy mel. Kon loolu tënk na ko ci beneen téere muy xoqa. Nga gis ne kon tasawuf moom ñëw na kon ci ay taalifam ci anamam yépp, ca nam gën a leere, ca nam gën a mate. Waaye lii nag lu ñëpp bokk la, di xam-xam bu yaatu boo xam ne ku bëgg a jëfee tasawuf ak foo mën a dëkk ak jamono joo mën a nekk da nga ko yittewoo. Waaye moom ci boppam nag daa nekkoon ci jamono, nekk ci barab di jàng, barab ba mu nekk jamono ji am jafe-jafe boppam, mu war a fab tasawuf jëfandikoo ko ci jamono joojee, ca barab boobee, ca waa barab boobee. Loola tax na mu am nu mu jëmmale tasawuf noo xam ne du rek lu ñu sottee ca téere tari ko noonu rek, waaye am xelam, xelum boppam, akum ñawam, akum déggam, ak may Yàlla gu ko Yàlla may, feeñ na ci nim jëmmale tasawuf ci jamono ji mu dikkee ak réew mi mu ñëwee, jafe ak jafe-jafem ak nit ñi mu war a àndal ak seeni melokaan, jëmmal na ko ci ñoom. Moo tax duñ doyloo rek li mu ko nee ci téere yi, bu foofu boo fi yemee, doo mën a wax ne lii mooy tasawuf sëriñ bi. Ci ñu ñëwee kon ci tombu ñaareel bi, mooy tasawuf ci boppam ni ko sëñ bi dundee moom ci boppam laa wax nag, ni mu ko dundee moom ci jëmmam, ni mu ko jëmmalee moom ci doxinu boppam. Sëriñ bi, ni ko Cheikh Mouhamadou Bachir Ibnu Cheikh al Xadim radiyallahu anhu ma waxee, nee na Yàlla da ko bind ngir boppam, Yàlla da ko bind ngir boppam. Xuliqa rabbaniyan, daa jóge ci Yàlla, doxaat dellu ngir demaat ca Yàlla, daa jóge ci Yàlla jëmaat ca moom. Fa qumtu majzuban ilayka minka bika alayka wa raditu anka.
Maanaam daa ñëwaale ba muy dikk ca Yàlla la bàyyi ko. Maanaam bëgg Yàlla ak sopp ko ak mu gënal ko lu dul moom, loolu da ko indaale. Kon ci Yàlla la jóge, mooy qumtu majzuban ilayka minka, minka, qumtu majzuban minka, maa ngi ñëw jóge ci yow, nga di ma ñëw di jëmewaat ci sa bopp. Loolu moo waraloon ba muy door a jóg rek ci njëlbéenam, fu gën a jege Yàlla rek fa lay nekk. Daawul tëdd ci kaw lalu waajuram bu jigéen, ca jullikaay ba lay fanaan, ndax fa ñu jullee ci néeg bi, bu dee néeg bi barab ba gën a jege Yàlla ci néeg mooy fa ñu jullee. Ñi gën a jege Yàlla lay àndal mooy boroom xam-xam yi ak nit ñu baax ñi. Ñi gën a ku bañ Yàlla maa nga di ko mooy dalay bañ, sori la. Moo tax ba mu ci njëlbéenam ba nga xam fu mu dem nañ ko faa yóbbu ci zaahir, daawul nangu kenn ànd ak moom di jaar fu ñuy moyee Yàlla mbaa fu ñuy foyee. Saa buñ jegee fu ñuy moyee Yàlla rek, dana am nu mu def ba faw ñu dëpp ak moom, faw rek ñu dëpp ak moom, duñ àgg, duñ dem fu ñuy moyee Yàlla mbaa fa ñuy foyee. Te loolu booba mu ngi toll ci fu mu jëm nañ ko faa jëmee. Kon loolu lu mu indaale la, kon ci Yàlla la jógee. Daal di wax na ne ba ma xàmmee laa def xam Yàlla muy sama yitte. Walam azal mundu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba. Kon bëgg Yàlla, maanaam bëgg Yàlla ak bëgg koo xam ak bëgg a yegg ca moom ak bëgg a dëkk ak moom, loolu day luñ ko mooñaale. Nga xam ne ba mu xàmmee rek la tàmbalee dox ci yoon wu koy yeggale foofee. Mu ne nag sonn naa ci nag lool nag moom ci loolu, ngir ma àgg, ngir ma xam Yàlla moom mi nga xam ne moom laa bëgg lool, bëgg àgg ca moom, bëgg dëkk ak moom. Sonn naa nag lool ci bi ko laata am. Fa jultu bayna al ulama wal awliya kay laa yadia, fa jultu bayna al ulama, fa jultu bayna al ulama wal awliya, ñu ngi waxe li xusni zannin, li kay laa yadia umri at'aba li xusni zannin qaada ihtisaba. Fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya. Fa jultu bayna ulama wal awliya bi amali, bi niyati wa amali wa qawliya kay laa yadia umri at'aba li xusni zannin qaada lihtisaaba. Ba ma jógee bëgg a dem ca Yàlla, ku ma yaakaar ne yaa ma ci tane rek, dem naa ci yow ne ma dimbale ma ci. Alxuraan ji nga xam ne moo jógee ci Yàlla ñu koy jàng, ca la tàmbalee jàng ko ba mën ko lool. Xam-xam bi nga xam ne moom la Yàlla, ci la ñuy xamee Yàlla, di ci xamee ni ñuy jaamoo Yàlla ak ni ñuy doxee jëm ci Yàlla, mu jàng xam-xam boobu ci ña koy jàngale. Ñay wommate jëme ci Yàlla, ñu leen naan tudde ay kilifa yi, ay sëriñi tasawuf, mu wër leen, boroom xam-xam yi ak nit Yàlla yi, ku mu dégg dem ca yow, jaxasoo yow, settantal la lu mën a jëriñoo ci yow, mu jëriñoo ko ci yow. Fu mu fekk téere bu ko war a mën a yokk ak xam, mu fexe ba jot ci téere boobee. Nekk ca loola, nekk ca loola, di gëstu yoonu, di làmbu yoon wi koy dëgg-dëgg, yoon wi ko mën a yóbbu ci Yàlla, mu nekk ci di ko làmbutu. Làmbutu la ko tudde de, làmbutu. Nee na nekk na nag ci loolu xatta wasaltu ama ay sasin ila xidmati xayril xalqi saaxibil ilah. Kon ba mu jógee rek ci njëlbeenam la tàmbali, képp ku mu jàpp ne yaa ko tane ci xamal ko Yàlla, mbaa gën ko womat ko ci mu jaar ci yow, muy ngay boroom xam-xam, muy ngay boroom wilaaya, mbaa ngay boroom téere, mbaa ngay leneen. Nee na nag ma nekk ca loola, ku ma dem rek la may fekk ca moom du ma mën a màndi, du màndal sama mar. Ma dem a dem a dem ba naanukaay yépp ma dem ca, maanaam dajal téere yi, dajal boroom xam-xam yi, dajal nit Yàlla yi mën a dajal. Waaye fu mu ca dem rek Du gis, du am lu màndal aw maram. Loolu ba Yàlla nag ne ko ginnaaw nii nga sonne nag ci bëgg maa xam, bëgg a yegg si ci man, kaay ma dimbali la nag, ndax sonn nga kat. Kaay ma tegtal la koo xam ne boo demee ca moom, moom dana la jàpp, dana jàpp ci sa loxo ba indi la ci man. Lu saw mar rëy rëy rëy, dana la màndal ci géejam. Kooku mooy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci lay waxe ne: hadaani ilahi baadama kittu haalika bi jaahi allazi qad zayna al ujma wal urba. Xaw na maa alku ci yoon wi, ndax dem naa ba tegtal yi ma amoon yépp jeex na, yoon wi des ci sama kanam, fa ma bëgg àgg, àggaguma fa, te xamatuma lu may tegtaloo, amatuma ko womat, ma nar a alku. Foofu nag la ma Yàlla gindee, jàpp ci sama loxo. Dallani Allahu ala Muhammadi wa qaadani Muhammadun li samadi. Loolu nee na mi ngi ko def ci ama ay sasin, atum 1311. Nga xam ne kon ba mu gënee àdduna, ba mu xàmmee daal ba ay sasin jooju noonu, diggante boobu yépp ci nu muy def ba xam yoon wi, nu muy def ba am ku ko mën a wommat, wommat gëm bëgg, ci la nekkoon. Waaw, waaye ba ko yonent bi waxee loolu nag, Yàlla waxee loolu nag, ci la jaayante yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam, jébbal ko boppam, wan ginnaaw wird yi mu yoroon yépp, tariixa yi mu nekkoon, sëriñ si mu jàppoon, téere yi mu yoroon lépp mu bàyyi ko, doyloo alquran ak sunna, di jàng alquran ak xadis. Lépp lu muy jëfe ci alquran lay dellu, ci xadis lay dellu. Waaye itam bu dee ci ku koy wommat nag, koo xam ne mooy doon royukaayam, nekk sëriñam bu koy tarbiya, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu jaayante moom, ne ubaayi'u al yawma ala axzil kitaab bi xidmatil Mustafa baabi sawaab. Wa ahidullah ala axzil kitaab bi xidmatin lil Mustafa baabi sawaab. Maa ngi fasante Yàlla kóllëre ne fas naa yéene jël alquraanul karim, doyloo ko, jàpp ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te di ko liggéeyal. Waxaat ne ubaayi'u al yawma rasul Mustafa bi xidmatin wa asalullaha al wafa. Loolu nag mooy siifoob ñaareel bi ci doxam. Ba mu xam ne ba ci at mii, loolu mooy siifo bu njëkk bi, mooy siifo bi nga xam ne am na ñu doon doxale ci diggante ma yonent bi. Yonent bi la def muy wasilaam, waaye am na nag ay digale, ay ñu doxale ci diggante bi, ñoo xam doxale na leen ci diggante bi, ñu dox diggante bi yonent bi. Waaye fii nag la bàyyee dox ñooñu ci diggante bi ñëpp, jàpp ci yonent bi nag, di jàpp boo xam ne kenn doxul ci diggante bi. Booba nag la ko yonent bi wommat nag, muy sukkandikoo alquran: kitaabun bihi massaktu mustaghniyan bihi ghariban wa ansaani musibaati wal kaaba bihi zaala ghammi xiina amsaktuhu hudan, sa ahdi bihi nafsi wa ahdi bihi sahba. Ba ma jëlee alquran laa jël nag, doyloo ko, bàyyi téere yi ci yëpp ak tariixa yeeg wird yeeg ñëpp, bàyyi jël yonent bi sax def ko mu nekk sama wasila, bàyyi ci ñëpp. Ubaayi'u yawma rasul Mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa. Mu ne bu ma jëlee alquran nag, ci laa tàggaloo, tàggoog njàqare. Kon alquran ji laay doyloo ak sunna, ci laay tegtaloo ci sama yoon, ci laay womate ñi may àndal. Yonent bi it laa def muy sama wasila, moom laay liggéeyal. Foofu nag la yonent bi jàppe ci loxoom di ko tarbiyal boppam. Alquran nekk wirdam, yonent bi nekk wasilaam. Mu sax ci jàng alquran, sax ci tagg yonent bi ak di julli ci moom, ak di jihaar ak bakkanam. Tumuranke génn réew mi, ñu génne ko réew mi, mu dem Gabon, am fa 8 at yu manqué tuuti, ba àgg fa mu bëggoon a àgg nag ci Yàlla, ci xam Yàlla. Daal di wax ne nag: lillahi qad wasaltu inda galwa wa saanani amma yajuru balwa. Waaw, ca Lambaréné, fa nga xam ne ñu fa toll, ña fa nekk ay galwaa la ñu leen tuddee. Nee na foofee nag ci seen biir nag, foofa nag la àgg ci Yàlla. Ginnaaw bu amee 5 at ca Mayomba ba dem Galwaa. Na booba nag kon loolu mooy siifam ñaar bi, mooy fi mu doxee nag ba àgg. Te dox nag ci dox yi ba mu bëggoon a dox, ànd ak kam bëggoon a àndal. Ci la àgg nag ci Yàlla, mooy siifam ñaareelam. Siifam ñetteelam nag mooy gannaaw ba mu àggee ca Yàlla ba noppi, mu Ba ni mu dikkee Tuubaa gi dëkkaale feek boroomam. Mooy siifu loolu moom mooy siifub dëkkaale. Ba mu àggee ci Yàlla nag dafaa toog, dellusiwaatul de, dellusiwaatul fa mu nekkoon, nekk ca la nekkoon, dafaa toog, daa dëkk ci Yàlla, dafaa sax def jiwaar. Loolu lay wax ne jaawartullaaha bi kitaabihi ila duxuli jannatahu, ak jaawartu bil furqaani rabbi al muin malaktu nafsi wa zahzahtu lahin, ak di wax ne jaawartu rabbi bi lisaani arabi bila nihayatin. Kon ba mu àggee ci Yàlla dafaa toog sax fa, ku dikk fekk ko fa. Moo tax mu ne yajiduni inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaani yabtadir. Bépp waliyu, képp nitug Yàlla kuy njëkkante jëm ci Yàlla, jëm ci aljanna, boo dikkee man fa Yàlla nga may fekk, falaa toog. Loolu mooy ginnaaw ba mu fa àggee dafaa sax, maanaam melokaan moom ak la mu doon def ba àgg ci Yàlla daa sax ca loola, dëkkaale Yàlla ci jàng alquran, sax ci liimaan ak lislaam ak lihsaan, nga xam ne la mu doon def soppiwu ca dara. Yaquudu nii lil jannati l islaamu wa axawaahu dahra la ulaamu. Maanaam ba muy dem aljanna ci ñett yi laay sax, ci liimaan ak lislaam ak lihsaan. Raafaqani ila jinaani jiimu wa siwaa zuxsiha rajiimu. Yaquudu nii qawlal kiraami diimu wa siwaa naxwin taha rajiimu. Kon loolu mooy siifub ñetteelam. Kon nii la dunde moom tasawuf, nga xam ne ni yoon tasawuf bi nga xam ne moom la gaa yu baax yi rëdd, nga xam ne mu ngi tàmbalee ci xam, teg jëf, teg nag tarbiya, teg tarqiya, ba àgg ci tasfiya. Yoon woowe nag la jaar ci anam bii ma wax, jaare ca noonu ba àgg ci Yàlla, jéggi maqaamaatul yaqiin ba àgg ci Yàlla ak giin woo xam ne aw ak giin la wu dem dayo, wu mëneesu la xalam. Kon loolu mooy tomb boobu aju ci nu mu dundee tasawuf. Ku bëgg a xam nan la dundee tasawuf, nan la jaare ci maqaamaatul yaqin ba àgg, boo jàngee Minanul Baaqil Qadiim fi siirati Cheikh al Xadim li Cheikh Mouhamadul Bachir ibn Cheikh al Xadim radiyallahu anhu, da nga ko ca fekk. Loola aw jaarin la woo xam ne day gudd, dee su ko mën a faram-fàcce ci jotaay bu demee nii. Tomb ñetteel bi mooy nan la dundale, nan la tasawuf jëmmoo ci doxinu taalibe yi mu yar, maanaam nan la jëmale tasawuf ci biir ay taalibeem, nu mu yare taalibe yi ci tasawuf. Taalibe yi te muy mag ñi àndoon ak sëriñ bi, jébbal ko seen bopp, ànd bàyyee ko ko, mu wommat leen ba yeggale leen fa ñu yegg. Ñooñee dañoo jëmmal lislaam, dañoo jëmmal liimaan, jëmmal lislaam, jëmmal lixsaan. Tasawuf bii nga xam ne mooy taxa am lixsaan, ñoom dañ ko jëmmal. Ndax sëriñ bi ba mu yëkkatee woote bi fisal ko, dafa wane ne moom kat ci yoonu gaa yu baax yi la fas yéenee dox. Ku bëgg a ànd ak moom, kaay dikk jaayante moom ci ne da ngeen ànd ca loola. Ña ko njëkk a topp te mooy ña nekkoon ca daara yi Maam Mor Anta Sali doon jàngandoo ak moom, ak ña nga xam ne moom dañoo dikkoon mu leen jàngal. Ñooñu ñëpp, ña ca ëpp, ñenn ci ñoom ñoo njëkk a jaayante moom ci ne ko dañuy ànd ak ci woowu yoon. Mu tàmbali nag doxinu tasawuf mu doon dox, mu ànd parce que mu tàmbali ko ànd ak ñoom. La muy def mu leen cay def loolu lañ ca man, la muy tegoo mu leen cay teg lañ ca àttan. Do ñu ànd kon di dox ci doxinu tasawuf, jaayante ak moom ci bàyyi àdduna, bàyyi àdduna, xam dañuy dog àdduna ak la ci biiram, bàyyi seeni aada ak seeni cosaan ak lañ xamoon ak lañ miinoon ak la seen bakkan miinoon lépp ñu bàyyi ko, mel ni ñu juddu juddu bu bees, nekk ci doxin wu yees bu bokkut ak lañ nekkoon bu njëkk, jébbal ko seen bopp, bàyyee ko ko.
Mu dox ak ñoom ca doxin woowee, mu nga xam ne mu njëkk a def ak ñoom, bu dee ñooñee moom fekk ñu jàng ñoom ba noppi. Ñu njëkk ñu jëkk jébbalu moom, wàll yoonu njëkk bi, li jéego bu njëkk bi te mu jàng def nañ ko, tënku ci diine it, taxaw ci farata yi, bàyyi ak di farlu ci yi sopp yi ak bàyyi xaraam yi ak lu mën ci yi ñu sib. Loolu moom ña nga ca woon. Kon lam fam tàmbalee ñoom nag mooy kon di leen tarbiya, maanaam di leen tarbiya ci riyaada, mooy not bakkan. Ñu ànd di xiif, xiif bu mettee metti, nga xam ne waxtu ba waxtu delsi benn yoon lañ ciy mos aw ñam, te mos lay doon, tuuti la ñuy mos rek ci aw ñam, mos tuuti ci ndox ba waxtu wa dellu siwaat, ndax xiif boobu la wax ne mooy not bakkan. Waaye ber leen ñu génn ci nit ñi ak yàqub jamono ak jaxasoog nit ñi ak seeni aada ak seen cosaan, mu génne leen ca ñooña, yóbbu leen ci barab boo xam ne moom ñoom rek a fay nekk, muy baru. Ñu sax nag ci jaamu Yàlla, ci julli ak woor ak joxe asaka, def lu baax lépp, waaye tax saxit ci farlu ci jëf yu soppi yi, waaye nag saxoo taqoo laab, taqoo tudd Yàlla, taqoo liggéey, sax ci ñàkk, dëkk ci ñàkk nelaw lu dul lu mënta ñàkk. Nga xam ne kon lam waxoon ci xuqa: arkaanu bayti jamii qawmi arbaatun bihaa yu assasu bunyaanu wilayaati, sumtun wa juu'un tawilun baadahu saharun wa uzlatun an shuyuxin bil ishaaraati. Ci yoon woowu la jaar ak ñoom, muy dëgg-dëgg tasawuf. Kon muy ponk yooyu nga xam ne waa tasawuf yëpp dëppoo nañ ci ne lii moom kenn wutewu ci, ku bëgg a def tasawuf moom faaw nga def lii. Mu tënk leen kon ci woowu yoon. Xëy na nag dolli ca loo xam ne barabam a ko laaj ak jamonoom ak i nitam. Waaw, kon noonu la àndeek ñoom ba yeggale leen fa fu kawe kawe ci daraja yi nga xam ne fa la nit Yàlla yi di yegg, ba moom ci boppam mu tudde leen ay aqtaab. Ñoom ñooñee ñu tudd ay aqtaab. Aqtaab te mooy koo xam ne kilifa gu mag nga, goo xam ne man ngaa jiite aw yoon ci tasawuf, man ngaa sosu yoon ci tasawuf, womat ci aw nit ba ñu am la ñu bëgg. Nee na ñoom taalibeem yooyu, nee na bari na ci ñoo xam ne ay aqtaab lañ. Ajaabani xayru baaqin fiihi qad taaba kulli wa raqa bi ma li qaada aqtaaba. Li ma Yàlla may ci fayd, li ko Yàlla may ne ci baatin buy akuk leer bu mën a yeggale nit ci Yàlla, nee na tarqiye na ci, yéege na ci ay nit bañ doon ay xutbu. Tudde na leen ay aqmaar ñooñee: xayaatuhu tutawilul aqmaara liman bina taallaqu aqmaara. Aqmaar mooy ay weer. Weer ci tasawuf it, bu ñu ko waxee léeg-léeg ñu jublu ci xutb, mooy borom jamono. Tudde leen ay anjaab: li yanqaada anjaabun yafuzuuna bil muna wa ma aaqani an shukri mawlaaya asbaabu. Kon ñooñu àgg nañ fu kawe kawe ci jëmmal tasawuf, ci jëf ak ci melokaan ak ci xam Yàlla ak jege ko ak sopp ko mu jaral la. Moo tax ñu ragal Yàlla lañu woon, ñu sàmm lañu woon, ñu farlu ci jaamu Yàlla lañu woon, ñu dëddu àdduna lañu woon, ñu tabe lañu woon, ñu woyof lañu woon, ñoo xam ne Yàlla ak Yonent bi leen gënaloon ak sëriñ bi lépp lu dul ñoom lañu woon. Nga xam ne kon lépp luy melokaanu baax woo xam ne tasawuf, yittey tasawuf mooy def ko ci nit, boo daa nga ko fekk ci ñoom ginnaaw bi sëñ bi jaare ñoom fi mu jaare ñoom. Bu ko defee Sëriñ Moussa Ka rahimahullah mi ngi wax, mi ngi leen séddale ay xaaj.
Mooy mbooloo ma àndoon, mbooloom sëriñ bi séddale na ñetti xaaj. Nee na tarbiya lay yarey goneem, tarqiya mag ñi dee ne fi moom, tasfiya bëri ñi dee fi yéem, kenn moom amul ci xarnu bi. Maanaam ñay door a jóg, mbooloom sëriñ bi, ña sëriñ bi àndoon, ña cay door a jóg, nga xam ne ñoom ñooy goney mbooloo ma, mooy ñu tarbiya, ña nga xam tarbiya nañ leen, defal leen taxliya, defal leen taxliya. Waaw, ñoo ñaay gone ya, ñu defal tarbiya, ñu defal taxliya ak taxliya, ñoo ñaay gone ya. Ñeñ tarqiya bañ doon xutbu, ñoo bañ aw ci yoonu doon, bañ bokk doon ay labraar, ñooy mag ña. Ña àgg ci doon ay aqtaab nag ñooy bëri ya. Kon tasawuf jëmmal na ko moom sëriñ bi ci biir ay taalibeem. Léegi nag bu ñu bëggee tënk tasawufu sëriñ bi, boo da xam dañuy boole ñett yëpp, dañuy boole lim bind ak ni mu jëmbale mbind mi. Ndax itam nag bind rek fab la bind lépp rek sotti ko, tari ko noonu rek, def daa jël mbind ma am ca taxawaay, am ca déggiin, xool jamonoom, xool aw nitam, xool barabam, jëfandikoo ko ci barab ba ak jamono ja ak nit ña, ba def ci lim def. Kon bu ñuy wax tasawuf sëñ bi, dañuy boole ñett yépp: bind mi ak jëfi boppam bi ak ni mu ko jëmmale ci taalibe yi. Loolu nag bu ñu ko bëggee tënk rek, dañu naan tasawuf sëriñ bi dafa am laltaay fu mu sukkandiku, nga xam ne kenn mënta wax tasawuf sëriñ bi te waxoo ñett yooyu, mooy liimaan ak lislaam ak lihsaan. Loolu mooy usus yi, mooy cosaan yi nga xam ne ci lañu taxawal day tabax bi. Tabax day am laltaay bi ñuy taxawale tabax. Laltaayu tabaxam nag moom mooy ñett yii: liimaan mooy gëm Yàlla bu dëppoog sunna, nga xam ni da ngay bokk ci aqidatu, da ngay tënku ci aqidatu ahli sunna wal jamaa. Yow mii doon tasawuf boo xam ne ki ciy bokk, ki koy dund, fa mu njëkk a tàmbalee mooy day jëkk a jàng xam-xam, day jëkk a jàng xam-xam, xam xaaju diine yépp, jàng tawxiid, jàng fiq, jàng tasawuf, loolu lay jëkkee. Waaye nag day tënku ci mazhabu ahli sunna wal jamaa ci wàllu pas-pas. Wa yaalaman kullu zakiyin wa balid anna allazi yuxaalifu alxaqa tarid, wal xaqu badu al abdi bi tawxiidi wal fiqhi an tasawufi almajidi muntahiyan mazhaba ahli sunna maa aljamaati wa tilka junna. Am na nee na feneen: iza ibtada al muridu bi tawxiidi wal fiqhi wa tasawufi almajidi muntahiyan mazhaba ahli sunna maa aljamaati najaa min fitna. Nee na jéego bi jëkk kon mooy da ngay jàng xam-xam, ñetti xam-xam yii: da ngay gëm Yàlla, gëm Yàlla goo teg ci jàng tawxiid bu dëppoog sunna, di topp Yàlla, nangoo topp Yàlla, nangoo jaamu Yàlla ci say cër. Ginnaaw bi nga gëmee Yàlla ci sa xol, da ngay nangoo jaamu Yàlla ci say cër, jaamu Yàlla goo xam ne koy dëppaleeg na ko Yonent bi jàngale woon sallallahu alayhi wa sallam. Ba noppi nag soobu mbirum tasawuf te jaar ci tasawuf ba nga xam ne moom la waa sunna nangu te di ko jëfe. Mu ne kon ussu tariqati al imaanu bi tawxid wal islaamu bil fiqhi wal ixsaanu bi tasawuf. Képp koo xam ne dàq nga ngëm Yàlla, wéetal Yàlla ak la ca aju, ku ko dàq maa nga sooxel ko, yow jëmmaloo tasawuf sëriñ bi. Topp Yàlla ci cër, ku ko suuf maa nga kii jëmmaloo tasawuf sëriñ bi. Waaye itam mbirum xol, defar xol ak defar jikko ak not bakkan ak laaj ci cosaani tasawuf, ku ko neenal jëmmaloo tasawuf sëriñ bi. Kon liimaan ak lislaam ak lixsaan, loolu moom mooy laaj ji. Kun muminan wa musliman wa muxsina in rumta sayran lillahi tuxsina. Su fekkee da nga bëgg a dox jëm ci Yàlla doxin wu mucc ayib, fexeel ba góorgóorlu ci di jéem sa gëm di gën a yokku, sa topp Yàlla di gën a yokku, sa rafetal, ñaar yooyu di gën a yokku.
Yaa mutaalliquuna kunu muminin wa muslimina taatan wa muhsinin. Yéen ñi ma topp ñëpp, digal naa leen na ngeen sax ci di gëm Yàlla, gëm Yàlla gu sell gu dëppoog na ko yonent bi jàngalee woon, tey farlu ci topp Yàlla ci seeni cër, di topp ndigal yi, bàyyi tere yi, tënku ci diine, waaye na ngeen rafetal di jëfe li tasawuf jàngale. Kon loolu mooy laltaay ji nga xam ne ci la tasawuf sëriñ bi te laltaayu. Moom faaw liimaan ak lislaam ak lisaan ngay jiital, tey da nga koy xam di ko jëfe. Da ngay fas li ñu war a fas, da ngay xam li ñu war a xam, li ñu war a fas da ngay xam ba noppi fas ko. Li ñu war a jëf ci cër da nga koy xam ba noppi di ko jëfee kem kàttan. Waaye ni ñu war a mel, ni ñu war a mel ci rafetal ngëm ak rafetal ak topp, da nga koy xam ba noppi jëm jëfe ko. Kon loolu mooy cosaan yi, usus yi. Daa am ay keno loo xam ne moo taxawal, moo yam njàngaleem sëriñ bi ci tasawuf, mooy ñetti yëf la: mooy al ilmu naafi, wal amalu saalix, wal adab al mardi. Mooy tasawuf sëriñ bi ñett yi mënu cee ñàkk. Bi ci njëkk mooy xam-xam bu am njariñ. Jàng moom, sàkku xam-xam da cee nekk lu mënta ñàkk. Moom nee na moo war a jëkk, moo war a jiitu. Awwalu waajibin alal muridi tahsilu zaadihi min tawhiidi, ak lam ca teg ba mu jeex. Kon jàng jiitu moom, xam-xam bu am njariñ nag la wax. Xam-xam bu am njariñ nag mooy bépp xam-xam buñ jàng ngir Yàlla. Xam-xam bu amul njariñ mooy boo xam jànguñu ko ngir Yàlla. Xam-xamu diine buñ jàng ngir Yàlla, xam-xam bu am njariñ la. Xam-xamu diine buñ jàng te Yàlla taxut, ki koy jàng àdduna da ci wut ak daraja ak alal, loola xam-xam bu amul njariñ ci njàngaleem sëriñ bi. Xam-xamu àdduna bu ñu sàkku ngir rafetal diine am na njariñ. Xam-xam bu àdduna bu ñuy sàkku ngir àdduna kese amul njariñ. Kon loolu mooy dégginu xam-xam bu am njariñ ci njàngaleem sëñ bi. Làmboo na xam-xamu diine yi ak xam-xam yi yéwénal àdduna, waaye lu ci mën doon nañ ko sukkandikoo ci sàkku ngërëmu Yàlla ak sàkku tuyaabay ëllëg ak sàkku yéwénal diine, te bañ caa jublu àdduna yi kese. Kon mooy al ilmu naafi. Jëf ju baax, tasawuf sëñ bi daa làmboo jëf. Tasawuf dañuy jëf moom, da ngay jëf. Jëf danañ ci ñëwaat ci kanam tuuti, bu ñëwee ci li ràññale, li mu gën a jagoo, ay jagleem, li ñu koy xamee. Ñetteel ba ci cosaan yi, ci keno yi, mooy al adabul mardi, mooy melo wu ñu gërëm. Melo wu ñu gërëm mooy ku ñu defar ba nga baax, na nga war a mel, loolu mooy tudd al adabul mardi. Làmboo na xol bu laab, xol bu laab, xol bu sell, boo xam borom du iñaan, du rëy, du ñistal, du soxor, du bon, du ñàkk yërmande, du jiital njariñu boppam ci njariñu mbooloo mi. Lépp loo xam ne rek lu bon bon la yu ne ci xol, da nga cay mucc, ñu doog a mën a gërëm soo melo. Kon sa laa daa ci am loo xam xolo ko moom ba nag melo yu gërëm yépp day na ci xol ba. Ginnaaw bu muccee ci melo yu sikk yépp, day làmboo melo yu gërëm yépp moom xol bi. Am na ci loo xam ne cër yee ko moom, melo yu gërëm am na ci loo xam cër yee ko moom. Mooy cër yi aw melo mi ko war a gërëm, mooy cër bi lu Yàlla digle lay def te du def lu mu tere, du def lu lay tere te def lu amul njariñ. Kon te ci tasawuf sëriñ bi, melo yu gërëm laa mën a loo mooy cër bi, cër yi nit ki balaa mel ni ñu gërëm, day doon cër yoo xam ne day topp Yàlla, du def te du mooy Yàlla, te du def it lu amul njariñ. Waaw, ok. Waaye melo yu ñu gërëm it làmboo na jikko yu rafet ak teggin yu rafet. Kon bu ñu melo gërëm, loolu lépp dugg na ci biir: xol bu rafet, jëf yu rafet ak jikko yu rafet ak teggin yu rafet, maanaam pas-pas bu rafet ak jëf yu rafet, lépp lu rafet rek. Waaw, sa lépp rafet daal, loolu mooy melo yu ñu gërëm. Te loolu nag ñu koy jaare ci yoonu tarbiya, tarbiya nit ki ba mën a àgg foofu. Kon ci ñett yi mooy cosaan yi. Moo tax mu ne: man talabal wusula lil jalili Fa ya'tasim bi sunnati rasuli bi an yulazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil, yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarki al aada. Nee na ku bëgg a jaar ci yoonu tasawuf ba àgg ci Yàlla, da ngay topp, da ngay mooy ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi moom la Yàlla yónni mu rëdd yoon wa jëm ci Yàlla, jaar ca, jaarale ci nit ña. Kon ku bëgg a jëm ci yoon ci Yàlla, mënoo tegg yoon Yonent bi rëddoon, mënoo ko teggi. Boo ko teggee doo dem. Kon da ngay tënku ci sunna Yonent bi. La ci gën a gàtt nag, gën laa noppal, mooy nga fekk kilifa goo xam ne teg na tànkam ci yoon woowee ci biir ak ci bitti, nga ànd ak moom, bàyyee ko sa bopp, di roy ci moom. Bu ko defee kookee nag di jaaral ci yoon walay àggale ci Yàlla, ci ñetti yëf yi lay jëflante yow, da lay xamal lépp loo war a xam ci xam-xam bu am njariñ, tàggat la ci lépp loo war a jëf ci lu baax, defar la ba nga mel ñépp noo war a mel ci melokaan wu ñu gërëm. Kon ñett yi moom mooy keno yi tasawuf sëriñ bi, kenn mënu ci génne ñett yi, ndax ñooy keno yi. Ni keno mel ci tabax, noonu la mel ci tasawuf sëriñ bi. Moo tax mu ne woon: wasaytukum yaa jumlata tullaabi bi talabi ilmi ma al aadaabi, ijtahidu fil ilmi wa taadubi wa sa'yi wa hiya jaalibatu raxabi. Yéen taalibe bi yëpp, dénk naa leen na ngeen sàkku xam-xam tey jëf jëf ju baax te yor te am yar ak teggin ak melo yu rafet. Ne woon na: waalam bi anna al ilma wal amala ka adabin tuksibuka al kamala, man lam yaxuz min haadihi shay'an wa lam yuhibbahu fa innahu nafsu zalam. Mu ne mat nit ki balaa mat, te tasawuf li ko tax a jóg mooy defar nit ki ba mat. Mu ne mat moom li koy tax a def mooy ñett yi nga koy boole: da ngay am xam-xam, xam li nga war a xam, di jëf li nga war a jëf, te mel li nga war a mel. Mooy ilmu naafi wala amalu saalih wala adabul mardi. Ñett yi ngay boole door a nekk nit ku mat. Mu ne koo xam ne ñett yi amoo ci dara, bëggoo koo am, nee na kooku tooñ na boppam, ndax du teg nit ku nar sa tekki dara lay doon. Kon ñett yi mooy cosaan yi, mooy keno yi, usul yi mooy yooyu. Am na nag, waaw, léegi mu des xasaayis yi. Al xasaayis mumayyiza mooy li nga xam ne moo ràññale tasawuf sëriñ bi, nga xam ne moom yii moom da nga koy fekk ci tasawufam, te mën ngaa dem ci tasawuf keneen doo ko ca fekk. Bi ci njëkk mooy tasawufam sunni la. Sunni, tasawufam lépp ci sunna la tege. Lenn lu wuuteeg sunna nekkul ci biir tasawuf bi mu woote. Lépp lu bidaa rek ak lu diine xamut, loola moom bokkul ci woote sëriñ bi. Kon sunni la, muy benn. Ñaareel ba, amali la, tasawuf jëf la. Du tasawuf boo xam ne da nga koy wane ci say melo, di sol ay ci sam col, mbaa ci say waxiin, mbaa ci ni ngay wane woo, nga xam ne ku la seen rek ne ah, kay de nangam la. Du lu ñuy wane woo ci kaw di ko wax nii rek, du lu ñuy tuddee woo, waaye jëf lay doon ju nit kiy jëfe. Jëf la ju nit di jëf, di melaw muy mel. Moo taxoon ba muy tënk tasawuf dane: wal xaasilu suufiyu aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil, fa saara saafiyan min al akdaari, mumtali al qalbi min al afkaari, munqatian li rabbihi min al bashar, musawiyan dinaara ayn bi madar, kal ardi yurma fawqaha kullu qabih wala turi min batniha illa malih, yatawaxa al karim wal laim wal bar wal asi wa tastadimu, wa ka sahaabi wa ka saqi al maai fi zill wa ka qatri al maai fi zilli wa saqi bila istisnaa. Daal ne wa mu yakun kazaka fa huwa suufi aw laa fa zu daawa ala al mawt. Nee na tasawuf jëf la, du ay wax. Xam-xam la bu ne ci nit ki, mu jëfe ko na mu ko war a jëfee, mu jural ko melo yam ko war a jural. Nee na koo xam ne yoroo xam-xam ba, jëfoo jëf jëm, yoroo meloo, da nga ko woote waaye nekkoo ca. Kon tasawuf moom amali la. Wasatiya, maanaam tasawuf loo xam daa diggu doomu, daa diggu doomu, bàyyi daa ba nee nañu dara lu war a jël. Da ngay boole jaamu Yàlla ji yéwénal ëllëg ak liggéey mi yéwénal àdduna. Da ngay boole wakkilu ak sabablu.
Da ngay boole sharia ak xaqiqa. Kon da ngay digg doom, doo jël leen bàyyi leen, da ngay ne ci digg bi ngay ne, wasati la. Kon ba noppi itam ijaabi la, maanaam tasawuf la boo xam ne doone man Yàllaa ma yitteel, daw tëju ca biir néeg ba, yor sa kurus, dëkk fa di yendoo ko fanaan di wérd, doo amal njariñ nit ñi, doo fa sexante ak morom mi. Du tasawuf boobu. Tasawuf la boo xam ne da nga yittewoo sa mbirum bopp, waaye da nga yittewoo mbirum xeet yi nga nekk, luy yokk koom-koom réew mi, luy jëmale kanam xeet, luy defar jikko yi, luy lijjanti jafe-jafe waa réew mi, luy jeexal fitna, luy indi jàmm. Bépp taxawaay bu nit war a taxaw ci biiru xeet, da nga ko day day da nga koy da nga koy da nga koy taxawe ci biir tasawufam moom. Moo tax li ñuy tuddee xidma nekk lu am solo ci biir tasawufam, xidma te mooy jariñ doomu aadama. Waaw, ba ca mujj nag mooy tasawuf la boo xam ne jaameex la, maanaam daa ubbiku, daa nangu tariixa yépp. Nee na wird yépp a baax, wird wu la neex rek jëlal te tënku ca, dana la àggale ci Yàlla, yépp a yam. Kon daa dàq farfarloo, nangu yoon yépp, ne la yow mii sama taalibe, wird yépp a baax, wird wala ci neex mën nga koo jëfandikoo. Yow mi ànd ak man, dog bu boo xam rek ci dog gaa yu baax yi ba neexee jëlal, ku la soob ci gaa yu baax siyaareel, moo xam ku dund moo xam ku fi nekkul la. Jokkal sa mbokki jullit yépp, képp kuy wax laa ilaaha illallaah jàppal ne sa mbokk la. Kon daa ubbiku. Kon loolu lii maal bokk na ci li nga xam moo ràññale tasawuf sëriñ bi. Ñu may wax ne ma kon waxtu wi tënk nañu, waaye kon lii daal ay jiw la yoo xam ne mën nañ cee tegtaloo ci tasawuf sëriñ bi. Ñu ngi jégg lu baax a baax li ci am ci gàttal ñu ak guddal, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Afia ci waxtaan wu am solo woowu. Dafa mel ne fi nga tëjee nit ñi doyaluñ. Dafa mel ne waxtaan wi bu waxtu wi gënoon a yaatu xëy na lay gën a dugg ci nit ñi nga xam ne ñoo koy seetaan, waaye dafa mel ne itam am na solo lool ba nga xam ne jéggi na dayo, ndax fi mu tàmbalee moo sori lool, ndax tàmbali na ci sëriñ bi jamono yim fi dikk ak fi mu fekkoon jamono ak fi mu ko yóbbu. Mu mel ne lañ cay tënk rek mooy sëriñ bi moom diiney lislaam ak tasawuf bii mu nekkoon jaral na ko lool. Kon nit ki lépp lu ko jaral rek mën na caa am lu kawe njortam. Kon sëriñ bi suñ borom subhaanahu wa taala da koo jaraloon, moo tax mu egg fii mu egg. Dafa mel ne ñi ko topp war nañoo góorgóorlu bu baax kon ci suñ borom subhaanahu wa taala jaral leen. Li ci mat a wax lépp sëriñ bi wax na ko, wax na itam fi sëriñ bi fekkoon jëmmi tasawuf ak mbooleem taalif yi mu ci taalif. Wax nañ ne taalif bi mu ci taalif cëm gën a rëy ci ay taalifam mooy Masaalikul Jinaan. Kon képp koo xamante ne bi bëgg ngaa xam delluwaay ci tasawuf bi sëñ bi daan dund, boo demee ci Masaalikul Jinaan da nga doyal ci wàllu googu. Ba tey itam sëriñ bi mag ñi mu àndaloon ni mu leen daan soobe ci yoon tasawuf woowu, sëriñ bi jaar na ci bu baax a baax ak murid yi nga xam ne ñoo ko toppoon. Mu indi tënk-tënk bu am solo nag ci mujj ci ni nga xamante ne bi ñiy dund tasawuf noonu lañu war a mel. Dafa mel ne loolu di lu am solo loo xamante ne bi bañ ca gën a jàpp rek mooy tasawuf rek du koo xamante ne tëju rek nekk ci sa biir di wird wala ngay yëngal ay per, waaye la nga war a def rek ca gën koo kii mooy jaamu Yàlla gi ci la bokk, waaye liggéey itam ci la bokk, te loolu di lu tasaaroo ci jamono. Kon xam naa ngir xataayu waxtu wi rek jàpp nañ ne am na ci yoo xamante ni bi xëy na duñ ca mën a dugg lool lool. Dañuy fàttali mbokk yi ne waxtaan wi ñi ngeen koy yéen a ngi koy teewlu ci site daayira Muxaddamatul Xidma. Dafa mel ne mbooleem ñi nga xamante ne bi bëgg nañ ñoo laaj ci fatwa yi nga xam ne mooy ñëw, am nañ ay numéro yoo xamante ne bi moom la ñuy joxe. Képp koo xamante ne bi am na laaj bu la boo xamante ne war nga koo laaj ci diine, boo ko yónnee ci 77 678 57 66 wala ci 77 284 38 61. Bu ko defee am nañ fi ay boroomi xam-xam yoo xam ne Ñoo féetewoo tontu laaj yooyu. Idan wa fi lxitaami nashkuru jamia adduyuf alladina xadaru maana fi hadihi aljalsa almubaraka allati tuaddu waxidatan min jalasat almuxaadarat alramadaniya allati tuqaamu fi almasjid aljaamic alkabir kulla yawmin tilata shahri ramadan alkarim biriayati daaira muqaddamatu alxidma lilmasjid alqadimi tuubawi, muwaasaatan maa aliftaar aljamaaci walmuxaadarat tantazimu fi thalathati maxaawir: duruusun wa fatawa wa mawducaat mutanawwica. Wa kaanat muxaadaratu hadihi aljalsa cibaaratan an darsin biunwaan xaqiqati tasawuf alqadimi maa alallaama albaaxis alkabir alcheikh Afiya Ñang. Wa tusdi daaira ablaga ayaati shukur li jamici adduyuf, xaasatan almudir Ahmad Samb walwafd alazhari almuraafiq lah, wa kadalika alwafd almumathil li maahid durus alislami bi Tokkorba. Wa nurahib bikum fi rihaabi hada aljaamic almubaarak. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.